Ayca, jërëjëf auditeurs yi déglu RFM, la rajo leader 94.0. Yéen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ci ak Passe Partout ak Boy Makhtar bu gàtt, Makhtar Jaraaf, ànd ci ak Aliou Ba, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane, sama waa ji.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, waaw, sañu xoor.
Fa ñamb jëy buujee.
Bay puuj, waaw.
Waaw, ñor xomb.
Waaw.
Nooy nepp.
Jarul neexal bi. Waaw, jarul neexal, neexal bi doy na.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Dama amin, waaye jarul neexal.
Nit ci yow laa gisee nit ku bëgg liggéeyam ba congé boo ko joxee mën na la baax na.
Dama ni damay wax gars yi ne damay am congé fin de mois bii nii, damay jël congé sa weer yu dee, mois de février bi sax dafa gàtt, mais damay ci jël congé.
Février de moom loo ci jël congé dañuy wàññi say fan.
Déet, 2 fan doo nga ci manqué te dama koy dabu ca
Mois de mars,
waaw, bala 5 le 1er février bala 10 mars.
Léegi yow lan mooy tax nga toog? Yow lan la ñuy def baab la ba nga toog?
Ah ba pour lan? Mais sa droit la, congé droit la.
Mais auditeurs yi bu dee dañoo bëgg nga toog.
Waaye auditeurs yi te ñoom ñi ngi jël congé, ñoom bañ ma jël congé, lan mooy loolu? Auditeurs yi déglu, ñoom ñi ngi jël congé.
Man maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, di la ziar, di la béggee bu baax a baax, di ziar Ndiaye, parce que booy kër gi dafa bari ay booy yoo xam ne looy xool.
Ban sañse nga.
Barke Rasulullah.
Ban sañse nga de.
Non, bàyyi li ngay wax yow.
Ban sol yëre olof bi, style bi bu moderne bi, boole kook ay training.
Waaw.
Ban bar billahi da ngaa fashion.
Waaw, mais gisoo.
Ban est-ce que xam nga internet ñoom Sadio Mané ak noonu nii la ñuy solo?
Ci man lañ ko gisee nag.
Ay yëre olof.
Ci man lañ ko gisee.
Ban sañse nga de.
Man fu ma neex génn de. Yuusu lim naan maa mën ci bii boor ak ci bee boor, ci man la ko déggee.
Loolu moom sama way la moom.
Déedéet, ñi yàgg a dégg déglu safli mafli dinañ ma war a dégg ma naan man la Ndoye Bane, man ci bii boor, man ci bee boor, tri boor ak ba boor nga jéem maa sóoru ma teg la toor.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ababacar, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Bul waxaat de ban bi yow, bul waxaat de waa Ndiaye, da nga pare.
Tri boor ak ba boor.
nuyoo gi.
Ndiaye daa jom.
Ban dafa am fu ñu nekkoon démb.
Sama congé gee ko la ma soxore iñaane ma.
Demoo ban fi ñu nekkoon nii am na solo lool.
Am na benn waay bu départ démb Tamba.
Askan wi
Waaw.
Yéeg vélo.
Waaw.
Di ko pédale yi wutal si Ndakaaru.
Waaw.
Ay mbokkam nee nañ ma daa bëgg a gis Abdoulaye Wade moo koy indi.
Na yes, yàlla na yes keeg jàmm.
Moom mooy tax mu ñëw.
Waaw, te fekk fi góor geeg jàmm.
Waaw, na yes keeg jàmm rek. Vélo la yor.
Man nag yóbbuwuma ko.
Waaw, vélo la yor.
Papa nga ñewoon na ma.
Waaw.
Del moytu di boole nit ak nit parce que nam la jàppee na la koy jàppee.
Waaw.
Te nit ñi bokkuñu.
Yóbbuwuma kenn.
Te nit ñi bokkuñu.
Dal na ma fii benn waay doxee Gàmbi ba Ndakaaru. Ñëw ni daa ba gis Youssou Ndour.
Waaw.
Déjà gis Youssou Ndour mën la gën a të.
Waaw.
Ma daj ca lu nekk ba yóbbu ko ci.
Waaw.
Ay fi ne lu fa xewoon it je serai responsable.
Dama ne.
Moom daal comme daa pédale ba ñëw. Bu ñëwee na dem xooli siège PDS fa ñu nekk.
Léegi am na ko Mu ni kan lay seet yow? Nga yóbbu ko.
Abdoulaye Wade. Non, ay mbokkam ma wax ne man dañ koy yóbbu Moussa Omar Gueye ñooñu boole ak ñoom. Mais ñun mënuñu ko jël di ko yóbbu ci Abdoulaye Wade, mënuñu ko def.
Waaw.
Sañ nañ nag bu ko dee def moom ñu siiwal ko parce que nee na Wade idolam la.
Waaw.
Bëgg dox bu symbolique wala bëgg seet su symbolique moo tax muy pédale Tambacounda ba Dakar pour gis Abdoulaye Wade.
Ndeysaan.
Dama ni.
Siiwal ko la ñu mën.
Su fekkee mi ngi dégg na wéer dénkaane velom boobu te jël ci horaire yi te ñëw. Su fi dee moo koy yëg de.
Déedéet, mais moom noonu la ko bëgg a. Noonu la ko noonu la ko bëgg a symboliser.
Dama ni moo ko dama ni Na jël velom boobu dénkaane ko fa mu toll.
Waaw.
Te paas ñëw.
Ñëw seeti góor gi.
Su bàyyi caaxaanam yooyu muy nekkee.
Mais xam nga fa
Ah, non, mais
Mën naa seet si góor gi, mais lu muy dawal vélo.
Ba mais il faut que loolu.
Keroog balaa est-ce que booy day booy.
Peu importe, mais da koy jaral.
Mais impact bi
yegg ma booy.
Am na ñoo am Voilà, c'est-à-dire histoire day jàpp.
Mais impact bi. Loolu moo ko
Pédale naa vélo Tamba ba Dakar pour gis Abdoulaye Wade.
Tamba
Noonu la.
Su booyee daal bu mu ko jiiñ kenn.
Yow mii li nga daj diggante Ndakaaru ba Mbàkke pour gis Marie doo ko nettali.
Mbàkke ga.
Ñett de ma lay wax de. Tamba de Tamba de sori na sori goo xam ni ak li ne ci yoon bi mës nañ ma nettal benn histoire.
Mbàkke ne.
Ku jóge Tambacounda di ñëw fii.
Waaw.
Tiita ko jëlee Tamba tiit.
Waaw.
Parce que ñokkalo ko baaba la demoon tiit fa, dégg naa di daw di ñëw fii, trois pièces la soloon. Mais yoon wi xam nga day bari ngelaw ak yooyu, dégg naa bi muy ñëw tamit bi tafu ci fii ci moom rek lay indaale.
Waa jaa ngi.
Yeneen pièces yi benn topp ko.
Waa ji ca boppam.
Ah, mooy pédale di ñëw.
Waaw.
Ah, kon yëg nga information bi.
Waaw, waa jaa ngi noonu.
Waa jaa ngi nii.
Yàlla na vélo bi sax yàlla na yeski.
Waa jaa vélo bi baax na de, montagne bàyyi la de, mu ngi ci état de. Kii de montagne bàyyi la de.
Dama ne na droité vélo bi Te jël photom yi def ci saak, jël oto ñëw balaa ngoon mu eski su koy gis góor gi, gis góor gi ñu delluwaat dem liggéeyi laa koy wax de.
Ah, ayca.
Jàmm sorul.
Daal li ñu waroon wax nañ ko Wade daal na waaj xam ne mi ngi waaj am gan.
Njaay dafa am benn maire boo xam ne da doon dem hôpital. Jóge Ponty.
Dimbali Ma yaa ngi maire beeg hôpital bi doo dem fa nga nekkoon.
Waaw, fa lañ jëm, dimbalil maire bi rek. Dafa fàtte ci benn poche itam ci taxi bi ñaari carnet de santé ci nekk ak ay documents ak 45 000.
Léegi léegi nii te taximan mi ngi doon déglu RFM. Comme Ponti la ko jëlee, wàcce ko pharmacie entrée bu ji buntu hôpital bi.
Wax na la fi mu ko jëlee, fi mu ko wàcce.
Waaw.
Lu mu fa fàtte? Ñaari.
Ñaari carnet de santé.
Ak.
Ak ay documents ak 45 000.
Ay ca taximan bi nañu ko indi léegi.
Waaw, taximan bi nañu ko Dimbali woon na ko indi fii.
Laajte passe partout.
Voilà.
77 150 17 17 ngay jote passe partout.
Waaw.
Ñi koy war a Orange Money ay ndawtal rek, dinaa la jox sama numéro ci kanam. Passe partout daa am ay seex.
Daa am ay seex. Ndiaye.
Bàyyi Seex a ngi ne. Bàyyi Seex a ngi ne.
Élément démb bi. Ndaw si la jëkkër ji wàll jàngoro Ñu déglu ko.
Wàllu jàngoro sida, waaw.
Léegi man dama nekkoon ak sama borom kër. Sama borom kër bi may takk fekk na mu am benn jabar. Léegi mu ñëw takk ma, man ma nekk ñaareel. Dem ba mu am 9 mois, dixième bi mu takkaat beneen jabar. Moom la nekkaloon moom fi mu liggéeyoon ak première femme bi, man ma nekk village bi. Man am na maak moom doom. Léegi sama doom boobu, doom bi mu am ak troisième femme bi, ay mois rek lañu rawantee. Léegi ñu dem tuuti, première femme bi gaañu. Avant muy ñibbi si moom, moom dafa tàggoo troisième femme bi. Léegi man kese la yoroon, ñaari soxna yi ñoo nekk ndoo woon ak moom foofu. Léegi man mus na ma wax ne ma comme que dafa am feebaru sëy bu dugg ci suñu biir kële, bu ñëwee, troisième femme bi bu ñëwee, dañuy faju ñun ñëpp. Feebaru sëy bu duggee si néeg ko seq ñëpp ñooy faju. Man boobu xalaatuma ci woon lii, boobu ay infection yooyu laa ko tegoon. Moom dafa feebaroon fi mu nekkoon, feebaroon na fa feebar bu metti. Feebar boobu ci la yaramam bi changé nii ba léegi moo jeexaay bi mu yor nii, boo ko gisee ci la ko jële moom, parce que moom melu woon nii. Dafa def boo foofu test bi mu positif. Mu ñibbisee mu daal ma koy wax ne ma dangay dem ñu defal la, man ak sama doom bi. Jël sama doom bi ñu dem ñu defal ñu, mu négatif. Man boobu wax na ma ni moom am na ko, mais man boobu sama ngor mayu ma woon man ma dem bàyyi ko, parce que boobu première femme bi gaañu na, troisième bi divorcé nañu, te mu ngi soog a ñibbisi ñëw ñu nekk. Sama ngor mayu ma woon ma dem bàyyi ko. Moom dem hôpital ak ku ko rey la yemale. Man ko comme que léegi ñoom dañuy wax ne garab yaa ngi fi ci gratuit la, yow doo dem jël. Mais moom musul nangu dem hôpital jël garab. Faju olof ci la duggoon, temps la ko def, gis ci benn tan, mu daal koy bàyyi. Sama ngor ma mayetul ma dem bàyyi ko rek, mais sama yaram ñemeetu ko. Man bugguma, bugguma, buggatuma woon di seq ak moom dara. Ngay jël lii suñuy sëy, nanguwu ko jël. Yenn saa yi daf koy utiliser ba mu yàgg, loolu bënn ngay bënn noonu ba ma jëlee si grossesse. Grossesse boobu moor ne la mujjee nekk. Léegi nag su ñëwee, moom mu ngi néeg, man maa ngi sama néeg. Moom su ñëwee pour bëgg a sëy ak man, man damay bañ. Su ma bañee nag, duma may jàmm, duma may salaam. Daf may ñaan Yàlla, ma Yàlla ngi lay rëbb, di wax naan sama doom yi duñu baax, affaire yooyu. Man tamit loolu daf ma doon tiital. Su ma nangoo tamit, nangu ñàkk pexe la. Bugguma ci woon dara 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 dara, buggatuma ko. Mais man su ma toogee ba mu yàgg rek, ma dem hôpital ñu xoolal ma, duñu gis dara. Mat na 10 ans, 11 ans yooyu ma buggatuma ko. Mais man su ma toogee ba mu yàgg rek, ma dem hôpital ñu xoolal ma, duñu gis dara. Mat na 10 ans, 11 ans yooyu ma buggatuma ko. Mais man su ma toogee ba mu yàgg rek, ma dem hôpital ñu xoolal ma, duñu gis dara. Mat na 10 ans, 11 ans yooyu ma leen saay ma rejeté ko, leen saay ma nangu. Loo ko laaj mu bañ, du la nangoo defar dara. Daf la koy wax carrément comme que dangaa dee sa bopp. Man tamit 100 francs yéenewu ma la ko, noonu lay waxee carrément ngay dégg. Parce que man bi ma ko mujjee def mu négatif ak bi ma ko defee presque mat na 2 ans. Waaw. Léegi nag man li tax ma xam ko, dama feebar ci mois bi passé rek, mois bi passé nii ñu nekk nii, bii ñu génn nii. Bi ma demee hôpital wan ko li génn ci sama yaram, mu xool ko moom docteur bi, waxuma dara. Daf ma bindal benn këyit, am feneen fu ma yebal ci beneen docteur, li may dangay dem ci foofu ñu gën ko xool ci gros yi ñuy def noonu, analyse bi ñu koy defee bi gën a mag, ñu xool. Ñu dem xool ko, mu confirmer ko, mu positif. Ñoom tamit ñu dalal ma, waxtaan, laaj ma nan la amee, ma wax ko ni si moom laa ko jële, preuve wan ko këyit ba mu jële woon bi mu mujjee woon a def en 2003, ma wan leen ko. Xam nga loolu moom preuve bu leer nañ la, ne leen carrément ci moom laa ko jëlee. Léegi docteur bi ma dëkkal woo ko, mu bañ, nangu la dem. Léegi man ñu wax ma boo demee na nga toog respecté say rendez-vous, soo waree def analyse dinañ la woo nga ñëw def ko. Garab yaa ngi nii, gratuit la. Moom liñ lay wax rek mooy na nga respecté say garab. Man leen amul benn problème, ñu daal ma koy jox. Mu ñëw toog, ma ñëw toog. Léegi su may dem, boo ko laajee paas sax du la jox. Suñu bindee ordonnance bi, su ñëwee du ko nangoo jënd.
Man léegi saa ma woo sama frère yi, ñu jàpp ci, ñu jënd ordonnance bi, may jël sama garab nice. Mais boobu ba léegi ñu ngi ci kër gi, maa ngi ci kër gi, du wax ma wax, nangu la dem hôpital. Boo doon dem tey paas même pas 1000 francs yi nga koy laaj sax du la ko nangoo jox ba di la jëndal ordonnance. Loolu laay dundax moom. Li ma ci gën a gën a gën a metti mooy man li ma ko lebal ak li ma fay du benn, parce que man ngor rek moo ma bàyyi woon si moom bi ma ko xamee. Booba dara teewu ma woon fii, mënoon naa dem, mais boobu soo demoon rek man la ñuy dal ci sama kaw, moo bëggul say affaire yooyu. Ma boole li ma neex ak li ma naqar yépp toog ba li fekk ma ci. Jaaxle ci nag torop. Sama doom yi, docteur bi dafa waxoon naa ko indi, mais su ma leen di xool ñeewante naa leen ñeewante dëggoo xam ni ñaanuma ko Yàlla. Tey su ma demoon, est-ce que ñoom dinañ mucc? Xam nga xale yi ndaw, innocent, xamuñu ci dara. Yooyu dafa metti ci xol, dafa metti ci xol. Man moom mënatuma ci dara, yar naa ko ba pare, dinaa respecté rendez-vous yi ñuy wax ak garab yi ñuy wax ne naa ko jël, mais rek man ma gën a xam bu baax fu may teg sama tànk ci lii ma àndal may doom. Man loolu mooy sama problème, loolu rek laa bëgg ku ma ci dimbali.
Ndiaye, dégg nga loolu. C'est émouvant.
C'est plus qu'émouvant kay.
Waaye doy na waar en tout cas daal. Man daal àdduna bi jaaxal na ma. Yow xam nga ne da ngaa feebar, sa jabar ji dara jotu, jéem a la def lu koy sauver.
Mais ñoom, est-ce que ñu ngi xool seeni doom?
Ñan ci?
Li femme bi wax ni, est-ce que seeni doom egg nañ hôpital ba ñu xool leen?
Moom la femme bi wax ni docteur bi nee na ko indil xale yi, mais tey jii nee na moom ragal na yóbbu xale yi, dafa ragal yóbbu xale yi, te pa jëkkër ja ma nga fa.
Da leen yóbbu nag de.
Waaw, dina leen yóbbu.
Da war a yóbbu de.
Mais c'est que problème mooy Yàlla nu Yàlla musal ci jëkkër joo xam ne jëkkër ju irresponsable, jëkkër joo xam ni dañ yàcc ñeesal.
Bon bon ngay wax.
Voilà.
Yenn yi du irresponsabilité wala dara, yenn yi dafa.
Ak soxor.
Waaw, danoo bon.
Waaw, mais man nag ah.
Waaw.
Xëy na li ko dal metti na de. Mais am parti moo ko teg boppam.
Ci naka?
Man du ma dëkk ak lu may gaañ. Ak lu mu mën di ma coûter. Du ma dëkk ak lu may gaañ. Gis nga, Wolof nee na addu kalpe. Li ko kalpe jaral, bu ko jaraloon borom kalpe, kalpe du dem.
Daa waroon a lànk ba.
Fulla ji waa ji am. Ba di ko sàkku.
Waaw.
Ci yenn conditions yi. Xam ne dafa feebar, terewul mu doxee loolu. Fulla jooju moom su ko amoon du fa toog ba lii di ko fi fekk. Te it en plus sax waru ko woon bett nag ban.
Nga am aaw mu gaañu, ñaareel ba daw.
Déet, mais en fait tax moom xam na feebar bi day wàlle.
Waaw.
Dëkk naa ko ko am.
Waaw.
Dëkk nañu ci lu koy wàlle.
Waaw.
Mais kon kay bu ko wàllee waru ko
Di yegg sax ba ci ay il faut nga protéger woog yooyu yëpp yeneen la.
Xam nga Voilà, xam nga gars yi Xam nga gars yi sensibiliser, bon, ñi ngi def liggéey bu am solo ci li ma ci yëg.
Yëpp yeneen la.
Waaw.
Mais dafa am fu mu dese. Gis nga yii.
Waaw.
Dafa jar a leeral nit ñi. Bu ngeen defee lii am doomu jàngoro ji.
Waaw.
Bu ngeen ko amee nii ngeen war a def.
Waaw.
Baax na.
Waaw.
Waaye bu ngeen nekkee ku ko am nii ngeen war a def it baax na. Parce que kii bu ko leeroon ne. Bu ko jëkkër ji maanaam bu leeroon ci boppam ne. Amatul droit wala waratut a dëkk ak jëkkër ji, wala buy dëkk ak jëkkër ji dafa am ci ay conditions yu may dëkkee ak moom.
Mu seqee,
Kon lii du ko dal. Xam nga moom boppam la dal. Mais doom yi bul xam.
Gis nga Njaay, faj mi toll na foo xam ne tey jii su ko góor ki amoon amee ba pare di faju normal, munu ko wàll jëkkër jabar ci. Faj mi egg na foofu. Su fekkee ki ko am mi ngi faju normal, munutoo ko wàll kenn. Mais problème bi mooy, Njaay, xam nga lii ndaw si li ko dal lan la? Yow xam nga village, xam nga àll bi ni mu village yi, sunu gox yee na mu demee, xam nga ko. Ni ñuy jàppee jigéen moo doy waar. Dañ lay jël, yow da ngaa war a nangu lépp, yow lépp da nga ko war a nangu. Waaw, ak di ko tëkku sa doom yi dina nangam doy. Yow yaa ngi feebar, faju di woo ba pare ma laaj ma sax di ma laaj sama bopp, damay lànk ba tëdd te naan ma nga naan sa doom yi.
Dañ la war a conscientiser.
Voilà.
Problème bi loolu la.
C'est ça.
Gis nga, xam nga kii feebaru sida la ko jëkkër ji wàll.
Waaw.
Parce que nee na da doon bañ way wu ñaaw.
Waaw.
Bëggul ñu ne dafa goree di.
Waaw.
Voilà, léegi ba coow fekk na ko ci.
Waaw.
Jamono jii ñuy wax.
Waaw.
Am na keneen koo xamante ne ji coono ba muy dund.
Waaw.
Jëkkëram ak ko teg.
Waaw.
Te munul dem fenn.
Waaw.
Baan man gis naa ñoo xamante ne ji ñi ngi cib sëy, mais li ñuy dundalee seenu njaboot ci góor la ñu koy jëlee indi ci kër gi teg.
Waaw.
Te ci sëy lan ne.
Te ci góor a leen ko teg.
Effectivement. Bari na fi.
Léegi nag boo naree yegg foofu, Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Amal fulay dem seeti leneen loo xew.
Njaay.
Abaa dafa wax lu am solo démb.
Waaw.
Ne dañ lay wax ne la boo sëyee xaw ma lan ci kër, boo yëndoo ci ron lal bi ñaari.
Ñaari saako fa ne. Benn bi day nekk lem, beneen bi day nekk saako kaani.
Waaw, laaj bi mooy nag ku fa indi saako ya?
Saako yo ko fa def?
Ah, dañ koy wax sa yaay de. Dañ naan Waaw, dañ naan la meer.
Waa déet, lu ko fa indi? Waaw.
Saako boo ci lekk rek, beneen bi say doom nga ko bàyyi.
Léegi lu fa indi saako ya?
Waaw, loolu tamit question la, mais man
Man jigéen ñoo xam ne ñoo yenu saako yi indaale.
Man ne dama ne am na saako yoo xam ne fa lañ ko fekk, déglu ma.
Te ñu xam ne benn saako bi mën nañ koo bàyyi fañ koy.
Am na saako yoo xam ne gis nga man daal am na slogan yoo xam ne wolof da koy wax.
Bàyyi ñu.
Ay ku jur sa ndaya tax.
Baan Yow baan nga sant.
Ku xama lan Xama lan sa ndaya tax.
Yow loo doon bañu.
Yooyu wax dafa ñaaw.
Bañu.
Beneen bi mooy ay waajur xeer la, ay doom nen la, yooyu man dama ko contre. Waajur wu ni yàcc yasar jéemo ci sa njaboot dus doo xeer, doo Papa Ndiaye Ndeene.
dara. Yaa ngi way de, yaa ngi way Viviane ngay way de. Boo ne waajur wu tekk bu sonul ci say doom doo dara, yaa ngi way jàmbur de.
Mais doo dara.
Waa léegi Xam nga lu may ñaan?
doo dara, jéemoo dara. Waaw.
Ñi nga xamante ne ji ñooy taxawu ñi amee doomu jàngoro yi.
Waaw.
Nañ ñu dimbale wax ñu.
Waaw.
Femme bi.
Waaw.
Ana wan yoon lañ ko war a teg?
Waaw.
Parce que benn mooy moom war nañ koo taxawu.
Waaw.
Ba man gis naa ko bi ngay wax ak moom.
Waaw.
Gis naa ko.
Waaw.
Je sais que ni nuru na ma nit ku am xolub muñ.
Waaw.
Nañu ko taxawu ba nga xamante ne ji yëf yi bu doon 10 yu mu yanu la.
Waaw.
Ñaar lay doon ci moom.
Waaw.
Mais doomam yooyu tamit également.
Waaw.
Na leen yóbbu ñu xooli leen.
Ndiaye, nañu yokk communication bi. Feebar la comme feebar yi. Te comme ñu ni koy faj te faj mi mu ngi Nañu yokk communication bi, xamal nit ñi ne yéen ñi ko amee, mën ngeen a continuer di dund ak moom, du feeñ ci yéen dara, du leen ci sonal bu dee yéen a ngi koy faj na mu waree.
avancé na trop sax.
Nañu yokk communication bi.
Waaw, faj gi c'est gratuit.
Nañu yokk communication bi.
Autorité sanitaire yi Sénégal yi sax.
Waaw.
Paludisme bi daf leen a war a yee.
Waaw.
Gis nga loraange yi mu doon def.
Waaw.
Boo ko comparé ak année yi mujj. Bi ñu defee communication. Ba nit ñi xam nuñ koy moytoo.
Mais mu ngi Wàññeeku bu baax.
wàññeeku, day wàññeeku.
Bu njëkk ba loolu nit doon wax mënumaa fanaan ci moustiquaire ndax du ma nelaw.
Billaahi.
Mais bu la leer ne boo fanaanul ci moustiquaire Fanaani hôpital.
gaañu.
Nga fanaan ci
Mbaa nga gaañu, mbaa nga dem fanaan ci armée ya.
Aca.
Da ngay fanaan ci moustiquaire, mais baan fi ñu toll nii, mais baan fi ñu toll nii, da nga fa indi woon benn problème boo xam ni dëkk bi yëpp dañ koy laajte. Ñi nekk Angleterre la xaw ma Suède. Te waa te ñu doon sëy. Kii naan ko kii day Waa kii naan ko kii ab day bëgg a lekk kii ak ab dëmm la, te yéen ñaar ngeen di sëy.
dugal ma ci machine bi.
Ban problème boobu da ñu koo ñamal ba nu ñam ko.
Maa bëgg a tiiñal ma la bëgg moo parce que te boo bokkul woon ci xalaas gi sax, waaye xaaral wax booy mu génneel ñu ko, ñu génneel ñu ko, ñu wax affaire bi fan la toll.
Ñan la muy demi Londres. Ah déet, man dama absenté di lu ngeen fi bëgg a teg lu bokkul ci li nga may wax nii bokkul.
Ñii di jiñeenti di mu nga ñan la ndax.
Ki nga xam ne jabar ji, ki nga xam ne jëkkër ji ko doon wax naan dëmm la.
Ba taxawal
ba tax Njaay baaxul. Seet.
Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, laajaatal laaj bi te nga.
Non, xëy na laaj bi daa ñagas.
Laajaat ko.
Léegi bàyyi ma formuler ko neneen.
Waaw.
Muy jëkkër ak jabar, jëkkër ji doon wax jabar ji ne ko da koy tooñ.
Waaw.
Ba ñu ñëwoon fii.
Waaw.
Ku jigéen ki ne day seetal si boppam ba ñu demoon ci.
Ci Waaw.
Korom ak Fay. Dafa am lu ci toppaat histoire
Dem nañ ci Kormak, dem nañ fu baree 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 bari ba fi mu nii ñi ngi takk seen jabar, seen bagage, tey jii lañ war a ñibbi.
Juboo nañ.
Déglu leen, déglu, déglu. Waaw, sëñ bi, yéen a ngi nii di waaj a dem aéroport.
Waaw.
Ba ngeen ñëwee ba léegi sa problème yi foo ci toll?
Waaw, suma problème bi daal fu mu nekk nii maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, dem nañ si fu ñu yebal yëpp, dem nañ foofu noonu yëpp. Waaw, daanaka sant nañ Yàlla, wax nañ lu ñu war a def yëpp, jox nañ lu ñu war a def yëpp. Fu mu nekk nii sax ñu ngi door di gis ay changes. Ñu ngi gis Non, fu mu nekk nii géntaatuma dara.
Géntatoo dara?
Fu mu nekk nii maa ngi nelaw di eew bu baax, te bu njëkk ba du ma doon nelaw. Waaw, léegi maa ngi ñaan Yàlla daal affaire si daal mu continuer noonu noonu daal. Waaw, fu mu nekk nii daal ñu ngi sant Yàlla, suñu demee dinañ door yu ñu jox.
Kon léegi kon xam nga ne sa jabar du woon dëmm.
Waaw, non, fu mu nekk nii dëmm, ay rab la rek, ay seetaane rek moom la rek.
Waaw, moom la woon.
Waaw, moom la woon, waaw. Waaye fu mu nekk nii alhamdulilah, suma jabar moom ne nekkul dëmm, te man tam loolu laa bëggoon léegi.
Leer na quoi.
Leer na, waaw, leer na daal. Léegi affaire si leer na kan ñëw bi baax na ba pare tamit leer na tamit. Waaw, sant naa si Yàlla tam bu baax a baax.
Waaw.
Ba pare kontaan naa bu baax, ba pare kontaan nañ si yéen tamit bu baax a baax, si yow si xalaat ak tamit loo bàyyi sa soxla yëpp ñëw jàppale ñu si yëpp.
Fi mu ne da nga free la, da nga dox. Par rapport ak bi ngay
Fu mu nekk nii maa ngi free, maa ngi daw duga biir ville naka lañ comme noonu leen ko dee waxee.
Bi ngay doog a ñëw da nga kii yoon trop.
Waaw, bu ma doon ñëw maa ngi xat ba pare xaw ma la moo xew, suma bopp baa ngi tëju ba pare ana sax gisuma dara lu daal.
Xam nga rek lu ma fogoon moo nekk suma boy, waaye léegi free nañ ko daal. Waaw, léegi fu nekk free na, loolu moo tax tamit maa ngi dox fu nekk nii digg Dakar nu ma neexee daal.
Yaa ngi bëggee quoi.
Maa ngi bëggee.
Waaw, jaajëf, jaajëf. Léegi ca néeg ba ngay tëdd.
Waaw, léegi si néeg bi lay tëra ba pare si weti ndaw si laa nekk di tëra na fu nekk.
Soxna si yow rek.
Man asalaamaaleykum Uncle Ndoye Bane, kontaan nañ trop nga ñu depuis bu ñu nekkee Angleterre maa ngi laa woo di la wax sama problème, nga ne ma waa boo la ñëwee rek naa leen dimbale. Ñëw nañ ba fii nag, foo ñu yóbbu yëpp dem nañ fa, alhamdulilah. Changement bu bari am na. Waaw, fu mu nekk nii suma borom kër ñebe na ma bu baax a baax, dawatuma, mu ngi kontaan si man, daf may xool rek di fu mu nekk nii moom dafay nekk di ma tooñ rek sax. Li mu doon def yëpp fu mu nekk nii moom bàyyi na ko, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi gërëm groupe bi Xalaas bi, yéen moom gis nañ ne nit ñi ngeen fi toogal di jàppale nit yéen leen Yàlla suñu borom bi jàppale.
Waaw, yóbbu ama seen rajo bi si kanam a kanam.
Lii rek moo leen taxoon a jóg.
Lii rek moo taxoon ñu jógee ba Angleterre ñëw Sénégal. Ñëw si yow mi Uncle Ndoye Bane pour setal suma boppa, woon suma borom kër na ko man nekkuma nit guddi, man ko set laa. Waaye léegi fu mu nekk nii alhamdulilah gëm na ko.
Waaw, léegi baalu ko àq ma dégg.
Baalu naa ko axa maa moom, léegi maa ngi ko baalaat axa pour ñëpp dégg ko. Léegi maa ngi ko ñaan na ma baal axa. Waaw, lu ma foogoon ne loolu la tamit nekkul loolu noonu, you know.
Ok, baal nga ko.
Baalal naa ko axa si xol bu set wecc parce que seytaane rek la moom. Waaw, jégal naa ko.
Buñ ci amaatee doom de yow lañ ko war a tuddee.
Ah.
Sëy bi buñ ci amaatee doom de yow lañ ko war a tuddee.
Xanaa xal na tudd Xalaas rek.
Mais nañ xam fi ñuy yem rek.
Déet, problème boobu la Matar am. Ay seex la indi.
Waaw.
Ñaar lañu.
Waaw.
Xamul ku mu koy tuddee ci ñun ñett bàyyi ki ci des. Te il faut que am ko ñàkk.
Ay kii ya mujjee ñëw yooyu am fi de. Ay kii moo fi mujjee ñëw yooyu am fi de. Nan ko fi set bu dee dafay bu dee daa compliqué nan ko fi kat ñu.
Nee na ku gën a duufle la koy tuddee.
Ndeysaan, waaw.
Kooku de yow la niru moom.
Soo business la nekk de. Ma ne baan.
Booy ba yàq nga Matar.
Conseil nga ñi ndax.
Wa ah.
Ne leen seen sëy bu ñu bëggee mu yegg nan am fu ñuy yem de.
Waaw, non, Waxtaan nañ yoo xam ni bu sa hors antenne la.
comme dañuy jiñante ay waaw. Waaw, nan am fu ñu yem comme dañuy jiñante ay kii dëmm la ak yooyu nan am fu ñu yem.
Waa ji ku baax la. Jabar ji ku baax la. C'est que seytaane duggoon seen Njaay, yaa ngi dégg boori benn Casamance Boori Casamance xale buñ fa rendi.
Waaw, nan waaw. Nan yem rek. Njaay, nan yem.
Waaw, xibaar boobu.
Waaw, da ngay dégg naa presse bi ñu bari di ci wax loolu lu wér la, mais gars yi amuñu woon papa ji laa leen dégg, papay xale bi ci boppam.
Boori Kaas ba.
Casamance.
Ah d'accord, non ñaa gis.
Waaw.
Katen, waaw.
Waaw, déglul.
May jóge garage pour dem daw. Léegi suma jabar woo ma, mu ne sa doom bi de gisuñu ko. Xale yi wax nañ ñu mu ne benn waa ji moo jaaroon fii, mu ne pour xale yi may leen ndox. Xale bi jéene ndox bi jox ko ko. Léegi mu ko joxee ndox bi rek, léegi mu téye loo xale bi, mu yóbbaale ko, mu jaar nii. Léegi yeneen xale maga mu jooy, ni mu jooyee daw si kër bii, mu ne xale bi yóbbu nañ ko, kono ñii ñi dégguñu ay olof, dégguñu ay pël, xale yi pël leen dégg. Léegi xale yi wax nañ ɓe naɓiimo, ɓe naɓiimo. Léegi ñoon dégguñu, ñu dagga mandareen yi jox ko xale bi, xale yi pour ñu mun a noppi. Léegi xale ña toogu noonu rek, keneen ki jooy ta baatam bi dee, mënutul dégg. Waaw, léegi nag gaay woo ma, man tamit balaa ma agsi fii ma daar direct Budoti, comme ñooñu mun a toppatoo mbir bi, ma dem déclarer foofu, ma ne ah man de suma doom bi gaay woon na ma léegi benn waa ji jaar na foofu, jël na suma doom bi, dugg na si biir àll bi. Léegi dama bëgg ngeen dimbale ma, léegi gisuma suma doom bi. Nak nga tudd? Ma wax suma tur ak turu xale bi ak tur yaayam. Man tam ma ñibbi si, ñu dugg si fii nii, ñu wëri, ñu wëri, gisuñu ko. Léegi noonu laa demee, noonu laa demee guddi bi yëpp maa ñaan borom subhaana taala Yàlla delloo ma xale bi ma gis ko. Léegi si fajar bi maa ngi si jumaa bi, maa ngi si julli, gars yi woo ma téléphone, ma bàyyi portable bi, ma pare julli rek, ma décroché, gars yi mu ne ah gis nga seen, gis neen sa doom bi de, kono rendi nañ ko. Ma ñëw xool xale bi, ma dem si poste bi, gars yi ma expliqué leen suma doom bi day rendi nañ ko. Léegi ni moom 4 ans fa 4 ans mooy dugg ni daal. Jigéen la, suma ñaare jabar bi kooku moo ko jur, mooy deuxième bi.
Ñëwee ak seen jooy, ma ne leen lan la? Ñu ne seen yaay moo leen dóor. Ma ne leen ji seen yaay mu jàppale mu dóor yéen ñetti yëpp. Ma ne leen ka leen toog fi ngeen xaar seen yaay mu ñëw. Léegi kenn ki nangul, kenn ki mi ngi jooy continue, mi ngi oo rakk bi rek. Ma ne ko noppi, sa rakk léegi mu ñëw. Léegi bu ñu toogee ba sa yaay jógee àll, ñu ñëw laaj ma ani diw, ma ne leen déedéet. Xanaa yóbbu leen ko àll? Ñu ne déedéet, yóbbuñu ko àll. Ah, ma ne ko gisuma ko de. Ci sa yaay jëpp ñu kunde ko tasaar, ñu dugg si àll di seet xale bi, di ko seet bu guddi gisuñu xale bi. Kii moo jóg, bu jóg moo jóg, mu dem si gannaaw douche bi ne gis xale bi tëdd. Mu ñëw mu yëkkati xale bi, ndekete ko dafa jël paaka mu dagg bopp bi.
Ndiaye, noonu la demee. Waaw, ñu ngi noonu daal. Loi ba rek, ku rey ñu rey la.
Kii nga xam ne moo def nii xale bi, suñ ko jàppee dañ ko war a tëj ci kaso.
Waaw, moom dañ koy tëj moom.
Ni mu def xale bi lañ ko waroon a def.
Perpétuité su ma juumul lay jël ay travaux.
Waaye Perpétuité loolu ni mu def xale bi lañ ko war a def jàmm ni ñooy léegi affaire bi rek léegi léegi.
Waaye c'est que loolu mooy wax ji, kaso yi réew mi.
Ah, kaso yi daf fees.
Ña fa nekk ñépp amuñu fa place. Ña fa nekk ñëpp.
D'accord naa ko sàcc.
Ñii.
Tëj la sax mais.
Dugal nañ leen fa, nattoo leen fa, dugal foofu du seen place. Ñii seen mbon yegg na foo xamante ne ji kaso du seen place. Moo tax il faut que lu ñuy réorganiser lu war na cee bokk. Parce que kii rey nii moog waa ji yeggoon ci kaw xale bu jigéen ba Tamba.
Ndiaye. Ba rey ko.
Binta.
Waaw.
Yooyu ay mbir la yoo xamante ne ji te am na sax yeneen seede yàlla, am na yeneen yu gën a compliqué.
Ndiaye, lu kaso yi bari bari bari, lu mu rëy rëy rëy, am na ñoo xam ne waruñu faa yegg.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Ndiaye, am na ñoo xam ne waruñoo yegg kaso.
Droit de l'homme ñu war a may jàmm. Def sensibilisation ni reykat yi bàyyi leen rey.
Am na ñu war a yegg kaso. Parce que Ndiaye tiim nit Non, mais tiim nit rendi ko.
Dégg droit de l'homme bi encouragé ñu.
Mais tey jii suñu woon tey jii ki rey xale bi nañ ko rey. Suñu woon tey jii nañ ko rey.
Mais tiim nit rendi ko.
Droit de l'homme jóg.
Mais Ndiaye, am na yoo xam ne c'est abusé quand même. Tiim nit rendi ko.
Droit de l'homme jóg daan ne non, c'est-à-dire na.
Ñu tëj ko 5 ans après bàyyiwaat ko.
Bi peut-être.
Non, prison, ñi nekk prison sa waay, nañ xool ñi fa war a nekk ñu yóbbu leen fa, ñi fa war a nekk te nekk fa dafa bari, ñu génne leen.
Wala boog ñu xaajal leen spécial prison reykati nit di spécial prison.
Reykatu nit warta am prison. Reykatu nit, kuy rey nit, ku tàmm rey nit, kooku kañ la koy bàyyi? Warta am prison.
Kalpe bi wax nga turam.
Warta am prison kooku.
Aha di.
Kon lee ñu lee nañ xaar ba suba.
Di yàlla sax dafa def mu jeex ay ci allo président.
Déet, may ma waaj yi.
Waaw.
Buñ ko dimbalewul du baax. Moussa Bey la.
Waaw, Moussa.
Ñu fee indi benn kalpe Moussa Bey ak carte d'identité am. Kalpe bi nag am na xaalis bu ci nekk.
Waaw. Moussa kii benn maire bu nekk Medina moo for.
Babacar Fall, bàyyi li nga def.
D'accord, nañu ko dimbale Moussa Bey, nañu jël si kalpe.
Waaw, loolu am na solo. Fii daal amul droit de l'homme, amul droit ku rey dañ laa war a rey. Léegi rey gi jeex.